Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Salaamaaleykum, di leen nuyu bu baax a baax, waaye di am contentement ak mbégte yi ñuy suivre ci li nga xam te ne mooy Leewtoo TV, waaye dañuy suivre ci Kewel Info, di am contentement mbégte jano génn. Tey nag ñu ngi toog ak Malick. Malick nag ko xam-xam ne ci arbitre la bokk, macha Allah, muy def liggéeyam bu am solo. Tey nag ñu fekk arène nationale, waaye ñaari ponk ñu war ci waxtaan ak ñoom. Premièrement bi, tey compétition lañu wax, ñu ñëw fekk fi ay mbër simple yu bëree bëri. Ñuy laaj ki nga xam te ni ci ndey mbili yi la bokk, mu wax ñu lan moom mbébétoon teewaay boobu. Nuyu naa la, Malick.
Fan Mbacke, maa ngi lay fay, di nuyu waa Leewtoo, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan seen site bi, di rafetlu waxtaan bi. Bon, teewaay bi, c'est vrai, affaire lutte simple la. Benn promoteur bu jiite structure bu ñuy wax Teranga Sport mu bëgg a miser fii lamb boo xam ne samedi bii di ñëw, le 13 août, fii arène nationale, mu tegal mbër yi 6 millions. Waaye particularité bi nag moom mooy dafa tànn ay mbër, tànn leen aussi, defal leen format boo xam ne tàmmuñu koy gis, muy tournoi genre championnat. 10 mbër la tànn ci poids lourd yi. 10 mbër yi mu xaaj ko ci ñaari ñaari groupe: groupe bi poule A, groupe bële poule B. Donc groupe bu nekk nag, mbër yëpp ay daje seen biir, mbër yëpp ay daje seen biir. Après ñaar yu génn, ñi ëppale victoire, premier, deuxième, ñu génn pour demi-finale ci ñaari poule yi, ñu croiser leen. Noonu la demee.
Ñuy gis ci lu bees, parce que dañ naan gis lu simple, da nga daan teg mise rek, mbëri ñëw bindu. Tey mu jël 10, rawatina mu jox ku nekk avance dal dafa sa poche dem waajal.
Bon, engagement la rek, parce que CNG da leen di accompagner, ñoom promoteurs yi, pour que sécuriser seen xaalis, pour sécuriser seen xaalis. Xam nga, bëre simple dafa am particularité. Yenn saa yi mbër yi bu ñuy ñëw dañuy laqatu, du ñuy bëgg a feeñ, dañuy jékki-jékki rek, effet surprise bi, ñu génn pour échapper ay affaire mystique ak yu mel noonu. Mais bii nag, ki nga xam ne mooy tëgg lambam, yor xaalisam, ne ko de am na idée pour organiser tournoi forme bi, ciblé ay mbër, ne ko diw ak diw ak diw ak diw, ci condition yi laa bëggoon ngeen bëre. Déjà boo seetloo ci condition yi, mooy képp ku ci bokk di nga am xaalis boo yóbbu. Lu gën a néew li nga war a am, bon, jarul ma koy révéler, mais xam naa ne 6 millions lañ fi mise, mais te dinañ la jox avance nga dem waajali sa bopp. Soo paree, même boo daanul kenn aussi, boo paree dina am lu ñu la joxaat. Waaw, après ñiy dem demi finale aussi, li ñuy am dinañ am lu takku. Ki dem final ñàkk day am lu takku, ku ko gagné day am lu takku, mais lépp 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 6 millions lay doon. Mais li ciy neex nag mooy cinq mbër yi bokk groupe, ñoom ñëppay daje seen biir, ñëppay daje seen biir. Beneen cinq yële aussi, ñoom ñëpp ñu daje seen biir. Bu ñu paree, ñu def classement bi, gis ne groupe bii diw moo jiitu, diw topp ci, diw ak diw moom éliminé nañ leen, groupe bële noonu. Léegi premier groupe bi mooy daje ak deuxième groupe beneen bi. Léegi premier groupe beneen bi daje ak deuxième groupe bi. Noonu lay demee, muy demi finale, après muy dem final. Xam naa am na nu muy demee. Tournoi bu neex la, parce que champion yu mag ñoo fi nar a daje.
Fu mu nekk nii, initiative boobu mu nekk lu bees ci wàllum làmb, naka ko gisee?
Gis naa ne lu rafet la, parce que dañu tàmm option formule éliminatoire, te règlement dafa yaatu. Formule éliminatoire la gars yi di tàmm, mooy ku ñu dóor mu toog, ku ñu daan mu toog. Te des fois am na formule championnat boo xam ne da ngay gis champion bu taxaw def tolof tolof bu ndaw, ñàkk ay quatre appuis, ñàkk ay détails, te mu leeroon ko ne lamb ji bu mu amaatoon deuxième chance mën naa ko gagné. Xëy na loolu mooy charme bi. Diw mën na ma daan, ma daan ñi des, génnee deuxième, dem ba kartewaat chance am ba gagné tournoi bi. Donc faqastalu terewul nga mën a bokkaat ci compétition ba léegi. Donc loolu moo ci charme bi daal.
Mën nañ xam yan ak yan mbër ñoo bokk ci compétition boobule?
Compétition bi, groupe A bi, niñ ko tëggee, Serigne Ndiaye numéro 2 moo nekk foofu, ak Bouki Ndangaan, ak Géant bu Bargny. Am na également Mamadi Ndiaye ak Carrière bu Ngunjaan. Boobu mooy groupe A: Serigne Ndiaye, Bouki Ndangaan, Géant, Mamadi Ndiaye ak Carrière bu Bawol. Ñooñu ñoo bokk groupe. Ñoom ñëppay daje seen biir, am ku génne premier, am ku ci topp war a nekk deuxième. Ci beneen groupe bi, ñu am foofu Général Malika, am foofu Biram Kunkung Caaka Fay, am fa Libidor bu Grand Yoff wala bu Kayar sax laay wax léegi, am Toubacouta, am fa également Fils de Batlen. Ñoom aussi ku nekk Mën na génn te ñoom ñëppay daje seen biir ba ñu classé leen premier, deuxième. Donc voilà 10 mbër yi nga xam ne ñoom la gars yi tànn. Xam naa di nga dégg gars yi di naan lu tax diw ñëwul, lu tax diw ñëwul. Xëy na mbër mu nekk aussi da ngay am say raison. Am na mbër yoo xam ne dañ leen di woo, ñoom ñu ne tekki nañ seen i ngemb, maanaam saison ren bi tëj nañ parce que affaire bi taw na. Xam nga rek ku nekk da nga koy nangul li nga xam ne moom la ko ay accompagnant am tegtal. Mais ñii ñëw daal, vraiment gis nañ ne ràññeeku nañ ci làmb, gagné nañ ay tournois te ñoom ñëpp xamante nañ seen biir parce que daje nañ dajeeti. Donc loolu daal laa jàpp ne promoteur bi di Teranga Sport loolu la indi pour innover. Bu doxee déwén da koy gën a yaatal ba def ci ay poids légers yi, mais day essayer rek ba xool ndax dina dox. Xëy na woo amateur yëpp ñu ñëw jàppale ko ci.
Incha Allah ñu ñëw ci combat bi nga xam te ni moo daal di dox ci diggante Gris Bordeaux, Tigre Fass ak Balla Gaye numéro 2. Naka nga gisee revanche boobu?
Combat la rek, combat la, combat bëri dóor la, combat la quoi.
Question ouverture rek, xam nga fi ma jëm. Dañuy tàmm de gis lamb yi mujjee am, maanaam lamb VIP yi mujjee am, day na décision arbitre moo tax lamb jeex wala arbitre moo yàq lamb ji wala avertissement. Lamb VIP yi fi jàll. Gis nañ lamb Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2, gis nañ Tapha Tine ak Boy Niang numéro 2, gis nañ Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Même fekkee Bombardier daan na ko, mais combat ci première défaite bi ñuy wax dañoo ne décision arbitre la, ndax 4 xaw ma 5 avertissement la Balla Gaye numéro 2 am. Yow naka nga gisee loolu?
Bon, xam nga arbitre moom, arbitre dafa Waaw, arbitre dafa métti.
Arbitre nga.
Ah, sérieusement, Fatou Mbacké, arbitre dafa métti. Gis nga bu lamb ji doxee sotti bu baax, kenn du tudd arbitre. Mais na nga juum lu ndaw rek, ñu mel ni yow doo nit quoi, waroo juum. Te ay nit lañ, arbitre yëpp ay nit lañ. Benn arbitre du tey juum. Arbitre bu juum rek, xëy na dafa fekk motadi la ci doomu aadama, du ci moom. Mais bu ku sañoon vraiment nga atte ni nga xam ne vraiment doo lor kenn ci li règlement bi, parce que gis-gis la. Bu dee jël dafa am aussi ci sa gis-gis la. Mais yenn saa yi li ma mënta d'accord, yow nga yor sa journaliste bi defoo formation arbitre di corriger koo xam ne da ci formé wu lu yàgg. Lii la jàpp ne avertissement la joxe na ko. Yow mi nga xam ne xamoo li tax mu joxe ko, nga koy ŋaññi. Te da ngeen fàtte ne dañ leen di déglu bu baax a baax a baax, te ñooñu lu ñu leen wax rek ci li ngeen wax commentaire yooyu lañ ciy yem. Donc moo tax dafa am solo, loo xamul rek nga sóoraale ne mën na am, xëy na maa xamul. Dama ciy jox benn firnde rek. Gis naa benn combat boo xam ne mbër mi dafa daanu, mais ki ko daan mu ngi ci biti saaku yi. Arbitre bi ñëw di reprendre combat bi, gars yi di yuuxu naan gisul, te xamuñ ne arbitre bi gis na ne waa ji daanu na, mais mënoo gagné nekk ci biti. Xëy na kii reporté xamul loolu ci règlement bi, mu ngi ŋaññi arbitre bi, te am na ñu koy déglu aussi jaarale foofu di ko ŋaññ. Moo tax am na yu bari yoo xam ne je préfère lu ma xamul rek ma gëstu laajte tuuti. Erreur nag day am, erreur depuis arbitrage ba muy am ba tey, te du lamb rek, sport di yëpp arbitre mën na juum. Mais dañuy ñaan rek njuumte bañ a nekk loo xam ne yaa ko tey. Di ñaan aussi Yàlla sutural ñu muy mën ak ñëpp, bépp arbitre vraiment, ba li nga bëgg wala li nga xam ne mooy yoon nga atee lii yoon. Waaw, mais vraiment njuumte day am moom, tant que lamb day am moom, njuumte day am, waaw.
Dañuy gis lamb yi léegi lu ci bari avertissement moo koy jeexal, te dañuy naan arbitre yi des fois dañuy gaaw a joxe avertissement. Noonu nga ko jàppee war a demee noonu?
Bon, léegi affaire avertissement yi dafa am yu bari yoo xam ne day tax ñu avertir mbër. Yow xoolal, sa sëriñ jox la galaaj ne la nga demal sotti ko, nga dem sotti ko, te yow bi ngay dem sotti ko xamoon nga ne avertissement la. Donc loolu amul gaaw na wala yéex na. Xam nga ne gaaw na wala yéex na, loolu amu ci yéexay. Boo ko joxee avertissement ndok sax, léegi avertissement yi ñuy def avant combat duñ koy joxe ci làmb ji. Maanaam boo defee loo xam ne dañ lay avertir pour bañ a yàq kiiwu combat bi, dañ la koy wax dem bind ko ca feuille ya. Léegi la ngay jëfalante ak direction CNG ba, loolu yow ak ñoom la, mais dinañ signifier diw sotti na diw galaaj ñaari yoon, ñetti yoon, yaa xam ñaata yoon nga ko def. Mais ci doxalinu combat bi, ñun la waroo génn géew bi ci sa coobare, yow nga génn ci sa coobare, duñu la avertir, ñu ne dafa gaaw. Yow arbitre siffle na, pare nga, nga ne waaw, pare nga, nga ne waaw, nga génn saaku yi ci sa coobare, duñu la avertir. Loolu amul gaawaay. Yow xamoon nga ne dañ la avertir, nga def ko. Xëy na nag am na yeneen yoo xam ne ci jàngatu arbitre bi la. Dañu ne li ñuy wax faute passivité, foofu la ñëpp di coowee mooy.
Lekk nga sama lañ.
Diw bëreewul, diw bëreewul, kii atte la moo gis ne diw bëreewul. Temps de combat bi ñuy bëre, lamb def di combat dafa am temps. Temps bi bu dee grand combat 15 minutes ñaari yoon la, bu dee tolloo nañ avertissement ñu am prolongation. Mais bu fekkente ne nag Dafa am kuy bëre, am ku bërewul. Mais nag jaadu na kii bëre ñu récompenser ko. Maa ngi bëre, yow bëre woo. Maa ngi def, yow defoo. Wala maa ngi def, yow ngay dindi li may def. Mais li may def nag war nañ ma ndampaay. Nan lañ ma mën a ndampaaye? Jox ko le avertissement. Pour yow nga xam ne nag comme man maay bëre, diw bërewul, bu fi yemee nga ñàkk sa combat. Yow miy bëre aussi nga xam ne jël naa avertissement ci ñàkk sama ñàkk a bëre. Kee jëlul. Tu vois, man dinaa def lépp pour mu jël. Donc bu ma defee mu def, combat bi day sotti, amateur yi gis liñ bëgg, chute am. Loolu rek la. Mais arbitre bu sañoon bu sifflé affaire dañuy bëre, te da ngay gis arbitre da leen di may temps ñi léewtoo. Lu ne arbitre da koy def, da ngay gis arbitre di leen motiver naan bëre leen, bëre leen. Loolu yëpp di pousse pour ñu def la. Mais ki ñëw nag jël avance di léewtoo ba suba tamit. Ah, wax dëgg Yàlla fa règlement il faut que ñu ne nga jox ko avertissement. Parce que millions yi neex na de, bëri métti na trop nag. Waaye nag millions yi aussi ñun ñi buñ ci mënoon am ñu jël.
Dañuy avertir arbitre yi?
Ah.
Dañu koy avertir ñoom, jox leen avertissement.
Ñun dañuy dàq, dañuy avertir, dañuy jox sanction, dañuy toogloo, lépp dañ koy def. Lépp loo xam ne nit yor na carte CNG, yaa xam arbitre nga, yaa xam mbër nga, yaa xam manager nga, nga def naka sa dul noonu, dañ lay teg ci yoon. Niñ ko tegee mbër yi noonu la ñu tegee ñun arbitre ci yoon, noonu lañ koy tegee ñeneen. Parce que ay nit lañ rek, dañuy juum, mais li ñuy bañ juum te tey Yàlla tax. Li ñuy bañ mooy nga juum te tey ko. Boo juumee tey ko moom, ah, CNG dal sa kaw rek ni ñuy dalee ci ñëpp. Waaw, loolu la moom.
Ban combat moo la gën a marqué boo arbitré?
Ah, bëri na moom.
Wax ma ci benn, wax ma ci benn wala ñaar, wax ma ci ñaar.
Ah bon.
Wax ma ci ñaar rek.
C'est man loolu boo ko wax, li ma arbitré ci ay combat dafa bëri.
Ban combat ngay gën?
Xëy na dafa am Combat yu bëri yoo xam ne gars yi dañ ko fësal, mais arbitré Yékini loolu da lay marqué, parce que Yékini képp ku ko xam-xam ne monument la ci làmb, koo xam ne lu ne def na ko, ñu koy seetaan muy bëri, di def mbapat, di def lu ne. Ah, Yàlla dogal nga koy seetaan ba ñëw arbitré ko, loolu da lay marqué, noo mënti def da lay marqué. Waaw, boobu bokk na ci combat yi ma gën a marqué moom, combat Yékini bu ma arbitré woon mook Lac de Guiers. Ma koy félicité, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Gisoon fa fair play bu ma marqué ci ñoom ñaar, exemple fair play dëgg ci loo xam ne gis naa ko mbër yi def ko, te bi ma sifflé yaakaaroon ne du doon combat, gis naa ñu bëre vraiment ba ki am ndam am, ñu félicitante vraiment, ñu dem, mu nekk exemple boo xam ne marqué na ma trop, waaw.
Ban combat ngay rëccoo arbitré? Waxoon bu dangay naan su ma sañoon du ma ko arbitré.
Bëri na combat Bon, bëri na combat. Combat boobu sax bokk ñemewu ma ko woon sérieusement, bu ñu waxantee dëgg. Combat Yékini Lac de Guiers boobu ñemewu ma ko woon. Bi ñu ma ko joxee aussi am na lu mu defoon, parce que may ziar Selbé Ndom bu baax, mais combat boobu def ci amoon lu mu waxoon ne combat bi dina am coow lu rëy ci combat boobu. Léegi nag ñun ñu yaakaar ne xëy na coowal arbitre la, xam nga, te xëy na peut-être yi xëy na le fait que Yékini daanu la gisoon mu nekk coow, peut-être loolu la gisoon. Mais ñun biñ déggee affaire bi temps yooyu, Selbé dañuy wax ci day gis lu bari di ko wax. Biñ ne combat bi dina am coow, man de sama xel bugguma woon ñu jox ma ko. Biñ demee ba mu des grand combat bi, man de bugguma woon ñu jox ma ko, ba kii tànn ne ma jëlal combat bi. Mais instant boobu moom lu ma mën ci ñaan, ñaan naa ko moom, wax dëgg fa Yàlla.
Moo ñu këpp ci yow.
Waaw, mu bañ a këpp, ma ne si pa bi combat bi ma jox, kon coow li ñuy wax ci sama kaw la nar doon, nar naa juum. Xam nga dootoo dégg lu ne nga dégg ko. Yàlla dogal vraiment ñu def ko si jàmm, vraiment Lac de Guiers gagné, mu nekk ci fair play. Xëy na coowal chute bi la gisoon. Boobu moom marqué woon na ma.
Ban message ngay lancé axlu lamb balaa nga tàggatoo?
Di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax, parce que atte dafa yombul. Yenn saa yi nga atte atta ñàkkal koo xam ne vraiment mbër moomu daf ko jaral lu ne.
Ah, bii nii kan moo koy arbitré? Balla Gaye Gris Bordeaux.
Man xaw ma ko man.
Xamagoo ko.
Yàlla xam na ne xaw ma ko, parce que arbitre bëri nañu, ëpp nañ 30 arbitre yoo xam ne ku nekk bu ñu la joxee sifflet bi mën nga ko arbitrer. Mais dañuy dem ba mu jege ñu doog la wax ne diw ak diw ak diw. Même bu ñu leen tànnee diw ak diw ak diw sax, du tax ñu xam kan la ci yéen ñett. Mais dañuy dem ba mu des grand combat bi, ci yéen ñett ñu ne diw yow gérel, parce que pour éviter lu bari la, éviter galaaj, éviter corruption, éviter lu bari.
Corrompre arbitre bi.
Loolu yëpp éviter ko, waaw, moo tax ma ne éviter corruption, éviter galaaj, éviter lu bari, pour mettre ñëpp à l'aise. Dañuy ne ñett ñii la, te ñoom yenn saa yi sax ñun ñëpp ci biir lañ leen di gisee, xam ne diw ak diw la. Bu ñu bëree ba mu des benn combat, responsable arbitre yi di Babacar bi tànn ci bëre simple, bëre dóor, mooy naan diw jëlal combat bi, yeneen gars yi jàppale ko. Mais moom mu jël combat bi taxul ñeneen ñi bañ ci bokk, parce que juge mën na gis loo xam ne arbitre gisu ko, ci combat bi la bokk. Donc ñoom ñett a koy gérer, et bu sottee ñoom ñëpp la sottil, bu sottiwul aussi ci ñoom ñëpp la yàqul. Waaw, di ñaan rek vraiment Yàlla suturaal arbitre yi, surtout ba ñu atte atte boo xam ne vraiment bu mucc ayib, boo xam ne duñ lor benn mbër.
Ayca, kontaan naa ci moom. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatooyee mooy di ziar ñëpp, Di ziar waa Leewtoo, ne leen dinaa leen seet si parce que am na projet bu ñu war a teg foofu.
Bul indi 10 000 de.
Non, du ma indi 10 000, dinaa ci yokk ay zéro yu bëri quoi. Allez, kontaan naa ci yéen.
Ayca, kontaane naa ko bu baax moom ak Malick. Ah, am naa doom bu tudd Malick, moo tax des fois damay bëgg a woo sama doom bi sax, woo ko xaw koo safandoo, jum ne ndeke de moom laa woon. Di ko jégalu bu baax a baax. Ah, suñu bureau la, nit ku baax la, ñaanal ko jàmm, waaye ñaanal jàmm sama caméraman yi, bëgg ci yéen bu baax a baax. Ah, Jibi ak Mansour, kontaan ci yéen ba beneen yoon ci beneen waxtaanu làmb. Jaajëf.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.